Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ci ndigalul Sëriñ Tuuba, Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moo fi jëmmi Sëriñ Tuuba tey ci kaw suuf, ñu koy ñaanal bu baax suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te ànd ko wér, ba naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey lislaam te ko ne xam ne ne amul jën yitte jul moom, yal na ko suñu borom bàyyi ba lépp àgg ci jàmm. Mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba, yàlla na ko fi suñu borom bàyyi lu yàgg lool moom itam ba mu àggale ko. Ndax képp ku ko xam ku ne xam ne daray àdduna yitteelu ko, dafa dëgmal suñu borom rek, ni ko jëwriñam ju tedd ji toog waxe bu yàggut, muy Seex Muhammadu Muntaxa Mbàkke, wax ko ne ko da koy kañ ci li ko suñu borom defal, ndax dafay jug rek dëgmal suñu borom dëddu àdduna, muy loo xam ne képp ku fi nekk Serigne Touba loola du nekk kiimaan. Waaye jëmm la joo xam ne ku agsi ci jëmmam barki démb rek am na benn shérif bu ñëw ci moom fekk ma fa, jógee Mauritanie, wax ko ne ko maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax ku agsi ci sa jëmm rek gis la dana xam ne am na tawfeex, am na texe àdduna ak alaxira. Loolu suñu borom defal na ko bu baax. Li Serigne Touba di wax naan wa haythuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika kullu ahad. Waxtu boo xamee ne dara nekkul ci yow lu mooy jaamu Yàlla ak ragal suñu borom, suñu borom dana def ak sa digganteeg nit ñi ak wegeel. Loolu nag yaakaar naa ku ne defal na ko, Yàlla defal na ko, kon nag noo ngi koy ñaanal bu baax. Kon nag ci ndigalam ci la ñuy nuyoo président de la République maître Abdoulaye Wade, di la nuyu ci turu sëriñ bi ak kàddoom ak ci mboolem njabootam bu tedd gi mu fi nekkal, te buñ ci tuddee sëriñ Mouhamadou Mountakha ak rakkam sëriñ Ahmadou Muxtar ak sëriñ Abdoul Fattah ak sëriñ Mame Thierno ak mboolem njabootu Sëriñ Touba gi fi teew yëpp, mu mën a yóbbaale ñu ci des ñëpp. Kon nga jàpp ne kon mboolem ni ko sëriñ bi diglee woon rek, ndax taalibe yi amul lu dul digalu sëriñ bi te moo fi jëmmi Sëriñ Touba. Ni mu waxee woon ne mi ngi ñaan mboolem koo xam ne dëkk nga ci dëkk bi mu ñëw teeru ko ganam gii di sa jëmm ji nga xam ne yaa fi ñëw ganasi ko. Muy loo xam ne itam ni mu ko waxe woon rek na ko kilifaam yu jëkkee daan defee, ndax moom du soppi dara, mboolem na kilifaam yu jëkkee daan doxee rek noonu lay doxee. Tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, diggante Cheikh Mouhamadou Fadil diggam ak Senghor ku ne xam na ko, Abdou Diouf itam diggam ak Cheikh Abdoul Ahad ku ne xam na ko, ba ci Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Abdoul Ahad mooy it ku ne xam na diggam moom, ba agsi ci ki nga xam ne ginnaaw Yàlla sunu borom ci baaxam mi ngi jaarale li ëpp ci seen mbir ci loxoom, muy Serigne Saliou Mbacké radiyallahu ta'ala anhu, muy seere soo xam ne faaw mu wax ko, ndax lam la waxaloon boppam ne la li ma la bëggal ci Serigne Touba rek laa koy ñaan. Muy loo xam ne itam lu baatine la, loo xam ne Serigne bi da ci amoon ndigalu Serigne Touba ba Yàlla dogal fi doon ki jiite réewum Sénégal yëpp. Kon yaakaar naa li war ci teral ku jiitam réew war na ci sa digg ak moom. Beneen ba ca toppit nag nga ñëwaat fi, ñëw fi doon taalibu Serigne Touba, di taalibe muy sa kilifa nga di ko diglu yaakaar ko. Loolu itam kon Serigne bi nee na moo tax mu diglu woon taalibe yëpp, wax ne nañ la tertu teral la ci dëkk bii nga xam ne miin nga ko lool muy Touba. Mu wax ci làmmiñam itam, ndax léeg-léeg ma dégg ñu wax ne ki amee kàddu sëriñ bi, waaye may xam le ne yoonu murid du doxe noonu. Yoon wi amul ñaari kàddoo ki ñett, genn kàddu la am, mooy ki fi nekkal Serigne Touba, mooy sëriñ bi. Képp koo xam ne wax noonu la ko ca bis ba rek, yaa yor kàddoom ci jataay ba. Kon moom amul dara loo xam ne danañ ko ko yokkal ci waxam wala ñu wàññil ko ko ci waxam. Li nga xam ne yóbbante na ma ko ci moom nag, la ci jiitu mooy ak cant. Nee na mi ngi lay sant bu baax, Di fedd li itam sa digg ak moom, muy loo xam ne diggante bu yàgg la, ni mu ko daa waxee rek da ko yeesalaat. Jiitu na ngay doon président de la République, moom itam boo doonagul Serigne Touba, waaye muy diggante bu yàgg bu rafet. Mu wax ne boobu ba mu la xamee ba fi ne itam, la mu xamoon ci yow mooy ak taalibe ak bëgg Serigne Touba ak bëgg sam réew mu Sénégal. Neen loolu itam kon mi ngi koy seere te di la ci sant, di la ñaan itam bu baax, di la xamal ne mboolem jëf ji nga xam ne am nga ko yéene ci dëkk bu sell bi di Touba, ndax moom jëmm la joo xam ne amul ñaari yitte ñett, jënd yitte rek la am, mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi. Moo tax yaakaar naa ba nga fi toogee ba fii mu ne itam mosoo dégg jënd yitteem lu weesu Touba, te loolu waxuma ko ngir rafetal, waaye yaakaar naa yow may waxal xam nga ci dara, mboolem kuy dégg itam xam na ne mosoo dégg jënd yitteem ci àdduna lu weesu dëkk Touba bi. Nee na loolu itam xam na ne jafe-jafe yi am na ci réew mi, waaye yaa ngi ciy góorgóorlu. Kon mi ngi lay ci sant ci li weesu, di la ci gën a soññaat itam nga gën cee góorgóorlu ba mboolem li nga xam ne moom bëgg na ko ci dëkk bi nga xam ne Serigne Touba ñaan na ko suñ borom ba mu may ko ko ba noppi, suñ borom jaar la ko ci sa loxo ba nga àggale ko ci jàmm. Nee na mi ngi lay sant ci loolu, di la gërëm, di ñaan, di la ñaan itam ci barkeb Serigne Touba moom yi nga xam ne am na suñu kilifa gu baax Serigne Abdou Lahad dafa waxoon ne Serigne Touba dafa liggéeyal suñu borom ba mu wise ko àdduna, mu ne mu jël ko nag teg ko ci bitib loxoom, nee na képp ku ko fi sàkku si ku ne danga ko fi am. Kon nag mu dëppoog lool la Serigne Touba bindaloon boppam wax ne anna kulla man waasalani laali aradin dunyawin fa laali aradin dunyawi yamuutu bi xeyri xisaab. Mu ne képp koo xam ne yadxulul janna bi xeyri xisaab, képp koo xam ne ñëw nga ci moom te dara yi àdduna taxul a jóg, suñ borom dan la boole ci ñi ko jege, fa innahu yakunu minal muqarrabin, dan la bokk ci ñi jegeel te dan la defal texe ak àdduna ak àllaaxira te disul xisaab. Anna kulla man waasalani li dunya faqat fa inna Allaha yukrimuhu ma dama hayyan. Mu ne képp koo xam ne ñëw nga ci moom te àdduna rek tax laa jóg, nee na suñ borom dan la teral diiru ngay dund. Kon nag képp koo xam ne ñëw nga ci Sëriñ Tuubaa te àdduna ak àllaaxira tax laa jóg, bay boo sam xel dal te xam ne mboolem li nga bëgg Sëriñ Tuubaa dana la ko defal. Kon nag loolu mooy li nga xam ne sëriñ bi yóbbante woon na ko ci moom. Beneen ba ca dolli ko waat itam, sëriñ bi ne ñëpp maase ci xam ne la mu war a def moo ngi koy def, mboolem loo xam ne war na ko ci moom ci ñaan ñi ngi koy def te mi ngi koy def, te lépp lu mu ci def rek nit ñi danañ ca teg seen bët, te loolu ñun ñëpp xam nañ ci dara. Beneen ba ca topp nag mooy li nit ñi faral di wax rek na sëriñ bi di wax, loola nañu xam ne Sëriñ Tuubaa bi muy rëdd yoonu murit dafa am nu mu ko tënkee. Dafa wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar as-sidqu fi mahabbati seyxi abad thumma imtithaalu amrihi xaytu warad wa ma huwa salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari wa tarku li i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad raw. Muy loo xam ne Sëriñ Tuubaa ni mu tënkee ni ab taalibe war a mel, bokk na ci li ci jiitu mooy dëggal ci sab sëriñ, sopp ko ak topp ay ndigalam, lépp lum la digal nga def ko, lum la tere nga bàyyi ko. Nee na te nga bàyyi jëm koo tànnuloo itam, wala nga jàpp ne sëriñ bi dafa war a def nangam. Bu yàggut rek maa ngi koy nettali ci sooratu taw boo ci delloo ci alxuraan, ñeenti wa minhum yi nga xam ne suñ borom da ko wax, muy loo xam ne dafa dëppoo ak jamono ji lool. Wa minhum allazina yuusuna nabi wa yaquluuna huwa uzun, mooy ñiy wax ne sëriñ bi benn nopp la, waaye la ko ci suñ borom tegal ci alxuraan rek xulusnu xayrin lakum. Kon sëriñ bi moom lu mu war a def rek xam na ko, lépp loo xam ne war na koo def wala mu xam ko muy lu yittee réew mi rek, boobaa lam ca war a def néewut ne nag du diisoo kenn, ndax alxuraan moo santaane ne wa shawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Waaye nañu xam ne ñun ñu ko yaakaar doyloo ko ngir Sëriñ Tuubaa topp ci ginnaaw mooy taalibe yépp, mboolem loo xam ne bëgg na ko wala mu jëm fa waruñ koo tànnloo dara, te kenn benn taalibe du ko def itam. Kon moom lépp lu mu ci war def xam na ko te dana ko def. Kon loolu laa amoon ci lu may leeral ci fànn googu. Benn ba ca toppit mooy sëriñ bi wax ne mi ngi sant réew mépp itam ñu ànd ak dal te ànd ak jàmm, te xam ne jàmm ci la lépp xaj, ndax suñu borom wax na ci alxuraan ne wattaqu fitnatan Laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasatan. Nee na wattandiku leen di taal daayu ay ak fitna, ndax bu xasee ba tàkk yow mu ko taaloon mënatoo caa mucc. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon nag sëriñ bi loola la ci lislaam digle, Sëriñ Touba jàngal ñu ko, loola cere jaar. Te Sëriñ Touba dafa bindoon wax ne wa amartu kulla man yadda'i bi annani ra'isuhu bi taa'ati llahi wa taa'ati rasulihi alayhi salaatu wassalaam, alayhi salaatu wassalaam, wa an yatruka maa yaksiru xawaatira ahli l ardi wa xayrihim fa inna salaamata wal aafiyata xayrun min aksihima. Mu wax ne digal naa képp koo xam ne wax nga ne man Serigne Touba nga yaakaar, la ci jiitu mooy nga topp Yàlla suñ borom mi nga xam ne moo tax mu bind la. Beneen ba ca toppit mooy nga topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen ba ca toppit mooy lépp loo xam ne mën naa indi jax-jaxee ci xeli nit ñi, Serigne Touba nee na maa ngi lay digal nga bàyyi ko, ndax nee na jàmm moo gën lu dul moom. Beneen ba ca toppit mooy kon mi ngi digal itam mboolem koo xam ne dangay sàkku nguurug àdduna, nga bàyyi xel lool ne boo koy wut na nga ko wute ci jàmm, boo ko yor itam nga yor ko ci jàmm, ndax boo ko defut, boo ko defee Yàlla mi nga xam ne moo la ko joxoon dana la ci gërëm, jaam ñi gërëm la. Boo ko defut nag suñ borom daana mer ci yow, jaam yi jëpp la. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi wut nguurug àdduna wala nga am ko ba noppi, sëriñ bi mi ngi la koy digal. Mi ngi digal itam la nga xam ne Samba Laobé Fall moom la ñuy tuddee buur ba Jolof, ba mu waxee Serigne Touba ne ko dama day sàkku ci moom ak waar, la ko Serigne Touba digaloon mooy na nga xam ne képp koo xam ne suñ borom teg na àdduna ci sa loxo, na nga xam ne dafa jóge woon ci loxoy ñeneen jëm si ci yow, te bu jugee ci say loxo yi day dem ci loxoy ñeneen. Kon nag gépp xéewal goo xam ne suñ borom defal na la ko, na nga xam ne dafa rayoon ay nit wala mu jële ko ci loxoy ñenn jox la ko, te ni mu ko tege ci say loxo it ne la koy jëlee teg ko ci loxoy ñeneen. Kon nag mi ngi digal ñëpp ñu ànd ak dal te ànd ak jàmm, te ànd ak jàmm, te xam ne réew mi kat Serigne Touba ñaan na fi ak mboolem ñu baax ñi, ba Serigne bi wax na ne jàmm rek mooy am ci réew mi. Kon nag mi ngi digal ñëpp ñu ànd ak dal te fexe nag ba lépp loo xam ne mooy jur jàmm ci réew mi ñu du ko def, te bañ a def lépp loo xam ne dana jur fitna. Te moom mii nag nga xam ne moo fi Serigne Touba, te ku ne xam na ne boo doon natt réew mi tey moo fi ëpp responsabilité. Kon yaakaar naa jàmm moo ko gën a bëgg ñëpp. Kon nag mi ngi koy digal ñëpp, di koy digal mboolem ñi yaakaar Serigne Touba, ndax ñooñu la sañ a digal. Mboolem jullit boo xam ne dégg nga ko taman caa jariñu itam mi ngi la koy digal. Kon nag xam naa ñu jeexale foofu kàddu yi ci gàttal li nga xam ne sëriñ bi waxoon nañu ko, yóbbantewuñu ko ci cant ci président, di ko xamal ne daal sant na ko bu baax, gërëm na ko, ak taalibeem ci Serigne Touba itam sëriñ bi neen nangu na ko, te loolu rek mooy li ci am solo. Neen mi ngi ko ñaan bu baax suñ borom defal ko jàmm, defal ko wér, ban lii nga xam ne somb na ko suñ borom may ko kàttan ko wér ba mu àggale ko ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.